Mbokk yi, incha Allah ñu ngi war a jël aaya 58 ci suratul anbiya. Fa ja'alahum juzazan illa kabiran lahum, aaya 58 bi ci page 327. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñi ngi santar suñu boroom mi ñuy wërsëgal ñu dajawaat ci àllarba ji nga xam ne jàpp nañ ne mooy séntu bu jëkk ci weeru safar. Sunu boroom wërsëgal ñu ñu daje ci ab néegam di fas yéene jàng ab téeréem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul ñenn ñoo xam ne daañ dem ci néegu Yàlla ba, jël téereb Yàlla ba tiim ko di ko jàng, lu dul Yàlla dana wàcce ci ñoom ak dal, dana leen yiir ak yërmandeem, dana sant ay malaakaam ñi ñëw wër leen, ca dana leen tudd ca malaaka yu kawe ya ko jege. Su ko defee ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla gi. Donte ne yi tamit am na ay mbokk yoo xam ne ci gox yu wuute ci àdduna bi ñi ngi ci ànd ak ñun, ci mbokk yi nga xam ne ñoo koy tuxal jëme ko ci ñoom, ci situ xam sa diine bi ak situ dégg diine bi. Ñooñu nga xam ne ñooy taxawe sit yooyu ba mën ko yeggale ca ñoom it, yal na Yàlla boole leen ci ñi jihaad ngir kaddu Yàlla jëm kaw. Ñun ñëpp Yàlla boole ñu ci ngërëmam, boole ñu min ahlil Qur'an. Kon incha Allah ñu jël sunu aaye bu jëkk, fa ja'alahum juzazan illa kabiran lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلهم جزازا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Sunu boroom mi ngi nettali jaamam ba Ibrahim bam ñëwee ca xërëmu waa xeetam, fa ja'alahum juzaaza, noon la leen defee ay poñet, ay dammte leen, illa kabiran lahum, lu dul ba gën a màgg ca ñoom, la'allahum ilayhi yarji'un, ngiree ne xeet bi mën a dellu ci xërëm boobee.
Qaalu man faala haza bi alihatina innahu la min alzalimin. Ñu ne moom ko def lii ci sunu yàlla yi, kooku day bokk na ca tooñkat ya. Qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Ñu ne ñun day déggoon nañ ngóor gu leen doon wax, waxambaane bu leen doon tudd, kooku ñi ngi koy wax Ibrahim. Qaalu fa'tu bihi ala a'yuni nnaasi la'allahum yashhaduun. Ñu ne indi leen ko ci bëti nit ñi ngir nit ñépp mën koo seede. Qaalu a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Ñu ne ko ah, ndax yow yaa def lii ci sunu yàlla yi, yow Ibrahim? Qaala bal fa'alahu kabiruhum haza. Mu ne déedéet, ki ko def koy mooy seen mag bii, mooy xërëm bi gën a mag bii ñeel leen. Fasaluhum in kaanu yantiquun. Waaye kay laaj leen xërëm yi ku leen def lii, su dee ñoom nekk nañ di wax. Fa raja'u ila anfusihim, ñu daal di dellu ci seen bakkan ya. Fa qaalu innakum antumu zalimun. Ñu ne dëgg-dëgg yéen yéen a nekkoon ñu tooñ. Thumma nukisu ala ru'usihim, gannaaw ba ñu daal di dëpp ca seen kaw bopp ya. Laqad alimta ma haulaai yantiquun. Ñu ne ko xam nga dëgg Ibrahima, xërëm yi nekk ñu ñuy wax. Mbokk, boo xoolee ci temps ni muy gaawee, biñ mujjee toog ak yéen fi àllarba bi passé naan épisode bi nañ bàyyi ba àllarba bi di ñëw, boo koy xool day doon fan yu néew. Te loolu bokk na ci li Yonent bi alayhi salaam waxoon ci mujjug jamono, temps bi day xat ba nit ñi buñ dundee at day mel ne weer la, buñ dundee weer mel ne semaine la. Loolu kon mi ngi noonu. Su ko defee doomu aadama bi war a profité te xam ne temps bi mi ngi jàll gaaw lool. Ca temps boobu heure bu ñëwee mi ngi wàññi say la nga waroon a dund, la nga waroon a dund. Bés bi nañu tàggale nit, bis dana ñëw yow it ñu tàggee la say mbokk. Su ko defee ku nekk ci ñun góorgóorlu ci loolu. Ibrahima alayhi salaatu wassalaam gis nañ ne ñëw na ci xeetam, ñu amoon aada boo xam ne ñépp daan génn dem ca àll ba. Léegi nag dañ daan togg ay ñam yuñ daan màggale seen xërëm yi. Suñu demee ca àll ba ba yàgg fa, fekk ñam yi teg nañ ko, sandax yaag jaan yaag picc yaag ñépp ñoom lekk ci seen soxla. Su ñëwee ñu ne ah, yàlla yi lekk nañ ci seen wàll, barkeel nañ ko, ñoom ñu doog a lekk. Ibrahima alayhi salaam bi buur bi joxee ordre na ñépp dem, moom mu ne leen man day dama feebar. Gaa yi dem bàyyi ko fa, mu daal di indi aw simmiñam ñëw ci xërëm yi, na leen waaw yéen ndax du ngeen lekk, ndax amuleen lu ngeen di mën a wax? Commencé di dajji. Yàlla moo xam ñaata xërëm lañu woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dajji xërëm yi ca Kaaba ga, 360 xërëm moo fa nekkoon. Ibrahima ji dajji di dajji ba mu des xërëm bu mag bi, mu jël semmiñ bi daal di ko koy wékk. Comme waa Makka it seen xërëm yooyu li mu doon bëri bëri, amoon nañ xërëm bi gën a mag, moom lañ doon tudd Hubal. Looloo tax keroog xare Uhud bi leen Yàlla nattoo ñu gañe, mooy waa Makka. Abu Sufyaan boobu yéeféer la, bokk na lum doon wax moo kii ñam àndal, ala Hubal, ala Hubal, ay waay Hubal ak a màgg, mooy sunu yàlla bi ñuy yaakaar. Yeneen ci bari salaam na sahaaba yi ne leen ko wallahu ala wa ajal, yàlla gën a màgg, mi ngi noonu, moo gën a kawe. Ibrahima ala kulli xaal def na loolu, daal di dellu këram toog. Gaa yi jóge nañ ci àll bi ñëw ci fi ñu denc yàlla yi, gis nañ yàlla yépp ngi jóoru doon ay matt, ba mu des benn yàlla bu mag. Ñu ne waaw, kan moo def mbir bu ñaaw bi? Kii de kenn gënu koo mën a tooñ. Am ñu ne hee, kenn dong ko ñeme ci dëkk bi, Ibrahima dong lañ gis ni moo daan wax lu ñaaw jëm ci xërëm yi. Te bi ñépp demee ci it ga moom demul, nee na woon daa feebar. Buur bi ne kon dem leen jëli ko, ngir ñépp teewee liñ nar a jëfe ak moom. Bi ñu indee Ibrahima alayhi salaam, Ñu ne ko waa Ibrahima, ndax yaa def lii sunu yàlla yi? Mu ne man a déedéet, man kay defuma ko. Xanaa yéen gisu leen sémmiñ baa ngi nii ci kaw xërëm bu mag bi. Xërëm bu mag bi kay moom mooy ka tojate xërëm yu ndaw yi. Te loolu gis nañu Ibrahima alayhi salaam, sunu borom mi ngi ñuy nettali bi mu dajjee xërëm yépp, dafa bàyyi bu mag bi ngir nit ñi bu ñëwee mën a dellu ci xërëm bu mag bi, mu man caa indi preuve bu mu leen ci mën a layele ci wàllu xel ba delloo leen ci ñu wéetal Yàlla jalla wa ala. Xërëm bu mag bi mooy ka nga xam ne moo ko def. Et puis sax yéen lu ngeen may sonnale, yéen ne ngeen ñoom ay yàlla lañu, ñu ñëw def leen jëf ñu ñaaw ji, léegi kay laaj leen kan moo ko def, kan moo leen ko def rek. Bi loolu amee ñu xoolante xoolante, ah dëgg dëgg ñun ñoo tooñ, dëgg dëgg ñun ñuy dem di jaamu ay bant yi, ñun rek ñoo ñuy tooñ. Waaye seytaane daal di leen di yëngalaat la nga xam ne mooy shirk ak ceddo ga nekk ci ñoom, ñu daal di dëppaat ci seen bopp yi. Suñu borom mu ne nukkisu ala ru'usihim, mel ne ñoo xam ne ñu juutu lañu, wala fi dañ naan ki dafa kannasu. Gis ngeen, ñu daal di wëlbati ko ne Ibrahim, yaa gën a xam ne xërëm yi duñu nekk di wax. Ibrahima alayhi salaam ne leen waaw, su dee ne ñoom wal nekkuñu, yaa gën a xam ne lii nekkuñu di wax. Li ñu ci dolli mooy Ibrahima alayhi salaam gis nañ ne fii wax ne fi ay wax yu amul, waaye lan moo ko waral? Mi ngi ko jëmale ci buntu jihaad, ci buntu da'wa, pour ubbi seen xel ci loolu. Ca loolu da ngay gis ne sunu borom Yàlla dana ko maye ci ay place, rawatina ci dagg sante bu tar. Looloo tax Ibrahima doonte ne Yàlla taxoon mu def ko, mbir la moo xam ne bu koy metti la ba yawmal qiyaama, bu nit ñi ñëwee di ko wax kaay ñaan Yàlla rammu, kaay ñaan ngir Yàlla rammu jaam yi, day fàttali ko fen yooyu mu fenoon. Yonent bi alayhi salaam la ñetti fen la ci lépp Yàlla ci yoonu Yàlla la ko fene. Bu njëkk bi mooy bañ ko waxee kaa ñu dem jaamu, kaa ñu dem ci àll ba ci feet gi, mu ne dama feebar, inni saqim. Ñaareel bi mooy fi mu ne faalahu kabiruhum haza, kii dammate yu ndaw yi mooy bu mag bi moo bañ ko ko bokkaale, moo tax mu dammate leen. Ñetteel bi mooy keroog ba muy gàddaay daa di jógee Iraq romb Égypte, fekk fa buur bu saay-saay nga xam ne ndaw su rafet il faut ñu yóbbul ko ko. Ba ñu demee ba ci yoon bi la ko garde yi gis, na ko waaye yow ki nga àndal ku mu doon, mu xam ne su ne sama jabar la dañ koy rey, mu ne kii day sama sœur la. Garde yi na ko ah waaw, mais buur bi day moom vraiment soxna su rafet fokk ñu yóbbul ko ko de, daal di koy jël yóbbu. Ibrahima alayhi salaam daal di commencé kabbar di ñaan Yàlla, Yàlla yow mu musaloon ci sawara woo comme niñ ko nar a jàngeli, Yàlla na nga ko musal ci saay-saay boobu. Gis nañ buur bi heure bu jógee jëm ci Sarata paralysé, ne Sarata ñaanal ma Yàlla bàyyi ma, ma bàyyi la. Gannaaw ba Sarata ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ko. Def na ko ay yoon. Gannaaw bu mu woo garde ne leen ki ngeen mi indil du nit, jinne la, dem leen ngeen daal di koy may ay jur, mayaale ko ca Haajara. Histoire ba gudd na. Lañ ci itteeloon rek mooy lim ne kii sama sœur la, ci na am la chaque ne boobu Saarata kese mooy benn jullit bu gëmoon Yàlla ci kaw suuf, kon nekkoon mbokku diineem. Loolu kon mooy la ñu jëkk a gis ci Ibrahima, taxawaay bi mu am ak xeetam bi ca biir Yàlla yañ jàppoon ñoom. Mi ngi noonu.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Sunu Boroom jalla wa ala mu ne, qaala afa taabuduuna min dunillah, mu ne ma ndax da ngeen di jaamu gannaaw Yàlla, maa laa yanfaukum shay'an wala yadurrukum, loo xam ne du leen jëriñ ci dara te du leen lor. Uffin lakum, ëf mooy topp leen fële, wa lima taabuduuna min dunillah, yéen ak lépp lu ngeen di jaamu ca du Yàlla. Afala taaqiluun, amu ndax du ngeen xellu? Qaalu xarriquuhu wansuru alihatakum, ñu ne lakk leen ko, na ngeen dimbali seen yàlla yi, in kuntum fa'ilin, su dee nekk ngeen di aji jëf. Qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ñu ne ay, ñun Yàlla wax ne ay yow sawara wi, nekkal sedd ak jàmm ci kaw Ibrahim. Wa araadu bihi kayda, ñi ngi nammoon ci moom ay pexe, fa ja'alnaahumul axsarin, ñu def leen ñi nga xam ne ñoo gën a perte. Wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi allati baarakna fiha lil alamin. Nii lañ ko musalee moo yonente Yàlla Luut, jëme leen ca suuf ba nga xam ne barkeel nañ ko ñeel mbindaa fan yi, ca mooy Shaam. Wa wahab, Syrie fa Palestine nekk. Wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba naafila, daal di koy may Isxaaq muy doomam, ñu may ko Yaquba naafila muy ndollant ay di ab sëtam. Wa kullan ja'alna salihin, te képp ci ñii de defoon nañ ko muy aji baax. Mi ngi noonu mbokk. Kon Ibrahima bi mu waxee lii xeetam, bëggoon a yee seen xel, delloo leen ci raison, waaye ñu daal di dellu ci seen kéefër ga ak seen réer ga. Ibrahima ne leen, waaw, naka ngeen di jaamoo loo xam ne gannaaw Yàlla la, munu leen a jëriñ ci munu leen a lor? Ca mbokk, jaamu lépp loo xam ne yaa ngi jëm ci moom, jàpp ne soo ko woo mu xettili la, indil la njëriñ wala indil la lor, yaa ngi koy jaamu. Dana la def reetaan, ay nit yatt ay garab ki ay gën ki kuur di ko jaamu. Waaye xoolal tey li Yàlla nattoo xeetu lislaam ci penkook sow yépp, la ëpp ci ñoom ay bàmmeel la ñuy jaamu. Mooy ay nit ñu baax ñu fi jaaroon, Yàlla dogal ñu faatu, ñu dem ca seen bàmmeel ya, jël ko di ko jaamu. Comme la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon avant muy faatu ci juróomi fan: laana allahu alyahuda wannasara ittaxazu qubura anbiyaihim almasajid. Yal na Yàlla rëbb yahudi ak nasaraan yi, seen bàmmeelu yonent yëpp def nañ ko place boo xam ne fa la ñuy jaamoo. Loolee kon mbokk ñu bàyyi ci xel bu baax. Ngalla way bàmmeel bi gën a tedd tey ci kaw suuf mooy bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am déet? La shakka fihi, mooy bàmmeel bi gën a tedd tey ci kaw suuf. Waaye ngalla waay boo demoon ba Madina, ñoo jàkkaarloog bàmmeel bi, ya Rasulullah, defal ma nangam, defal ma nangam, yaa ngi def shirk bu màgg ci shirk yi. Yonent bi alayhi salaam boo demoon da nga koy ñaanal, assalaamu alayka ayuha nabi, ñaanal ko, ñaanal Abubakar ak Omar. Waaye jullit du ñaan ci bàmmeel. Naka noonu it doo am soxla ci Yàlla dem ca bàmmeel ba di ko ñaan. Soo amee soxla ci Yàlla, demal ci jàkka ja, jàppal julli ñaari rakk sa kër, Waaye naa dem ba bàmmeelu diw ma ñaan fa Yàlla, loolee mbokk ci biddaa yu màgg yi la mën a yóbbu ci shirk. Amma nag bu dee da ngay ñaan sëñ ba nag moom, kooku moom yéen a mi ngi noonu. Ala kulli xaal, sunu Ibrahima dolli ci na leen uf ñeel na leen, daanika mën na wax sàgga leen, xanaa du ngeen xellu. Dana la jaaxal, baayam ca la bokkoon, lu tax mu naan uf? Te sunu borom mu ne waajur bi ñu leen wax uf. Mbokk, fii place jihaad la, place jàmmaar loola. Looloo tax kii di Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah, gis nañ ne keroog xare Badr bam jógee nekk jàmbaar di dóor yéeféer yi, baayam ñëw dogale ko ci yoon bi, mu éviter ko benn yoon, mu wëlbati ko dogalewaat ko, dafa dagg boppu baay bi. Waxuma yéeféer yi, mais jullit yi sax dañoo téye seen gémmiñ, ah rey sa baay nag ci jihaad. Waaye sunu borom Yàlla wàcce aaya ya ngeen di jàng ca Mujaadala: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduuna man xaada Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaahum. Maadaama baay bi dafa ñëw attaqué ko ci jihaad, su boobaa baay boobu amatul benn worma bu mu koy wormaal. Loolu tax mu ne leen uffin lakum, ak lépp lu ngeen di jaamu ci ca du Yàlla. Loolu bi mu amee, buur bi ak dëkk bi yépp mer ne kii daal lakk leen ko, yéen ñépp dimbali leen seen yàlla yi. Te dañoo gis ne buñ ko coree jaasi kenn kay rey. Kon naka la ñuy def pour waa dëkk bi yépp wone ne ñoom participer nañ ci toroxal Ibrahim? Mooy ne ku ne indi sayu mat. Su ko defee dañ ne am na soxna su feebaroon sax ca dëkk ba, lam nisaroon ay Yàlla, bis boo ma wéralee dana taxani say mat taal ko fañ taale woon Ibrahim. Ñépp indi say mat, ñu taal seen taal bu rëy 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 rëy. Gis ngeen, taal seen taal bu rëy rëy rëy. Su ko defee léegi ñu ne dimbali leen seen yàlla yi. Mbokk, lépp looy jaamu ci dul Yàlla yaa koy dimbali, lépp looy jaamu ci du Yàlla rek yaa koy dimbali. Loolu tax xattaa ñi jël tey ay nit, ay sëriñ soo xam ne dañ leen waroon def ay royukaay, ndegam ñu ngi ci yoon bu jub, ñu jël leen teg leen place Yàlla. Ci seeni tur la ñuy waat, ci ñoom la ñuy woo wallu fuñ mën a nekk. Moo tax it yaay tabax kër sëñ bi, yaay jënd woto sëriñ bi, yaay bay toolu sëriñ bi. Comme nee nga ko iyyaka na'budu, moom it mu ne la iyyaka nasta'in, jeex na. Su ko defee kon loolu Yàlla subhanahu wa taala rek mooy alxani mi nga xam ne moom ngay jaamu mu lay taxawee. Loolu tax ñii ne dimbali leen seen yàlla yi, su dee nekk ngeen di def. Ñoo taal seenub taal. Am na wax nañ ci wax yu bari. Ala kulli xaal dem nañ ba sax mënuñu koo jege. Ay lu ñuy tuddee ay majaniq, ay jaaru lance-pierre lañ defar, pañe yoo xam ne ca lañu boole ak buum sànni ca Ibrahim. Bañ ko ca sànni, mbokku jullit, li muy gëm ca mooy li am mooy mboolem élément yi nekk ci nature bi dafa déggal borom bi subhanahu wa taala. Borom bi bi mu bindee asamaan ak suuf, lu mu wax mooy itiya taw an aw karha, dikkal leen ma ngeen nangul ma, mu neex leen ak bu leen naqaree. Ñu ne ko atayna ta'iin. Looloo tax lépp mi ngi sabbal borom bi subhanahu wa taala, donte na ñun comprendre nañ ko. Ndoxum géej mi, sawara bi, lumière bi, ngelaw li, lu mu mën a doon mi ngi sabbal sunu borom jalla wa ala, donte ne comprendre ñu ñun. Comme tey jii rek soo yeewoon sunu maam yi na leen xott bi day pourtant mi ngi enregistré li ñu wax yépp, gannaaw ba day nettali lépp, xott bi de mën na jàng kaamil ba mu jeex, ila axiri, duñ la mën a gëm abadan. Waaye gis nga sunu borom jalla wa ala tey ni mu demee ba wan ñu ko. Ey sawara, mu ne ko labbayk allahumma labbayk, mu ne ko kuuni bardan, na nga doon sedd. Borom xam-xam yi ñu ne bu fa yemoon Ibrahima glacé, waaye mu teg ci salaaman, na doon jàmm. Ñu ne it bu fa yemoon kon caami ni dootuñu am lu ñu lakkee seeni ginaar, waaye mu teg ci ala Ibrahim, na yem ci Ibrahima. Gis ngeen loolu kon mooy mbir bi. Donte ne ni am na benn xadis bu siiw ci téere yi lool, ñu ne biñ koy sànni Jibril dafa naaw ñëw na ko Ibrahim, luy sa soxla? Mu ne ko bu dee ci yow day soxlawuma ko, bu dee ci Yàlla nag soxla naa ko, xasbi allahu ni'mal wakil. Loolu siiw na ci téere yi, da ngay gis ustaas yu bëri dañ koy wax. Allahuma boo dellu woon ci silsilatul hadis daif bu Cheikh Nasiruddin Albani, daf naan la xadis boobu wérut. Mi ngi noonu, daf naan la xadis boobu wérut.
Ala kulli xaal, Ibrahima nangu woon na dogalu Yàlla. Xasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Ndax Yàlla da koy seetaan ñu rey ko? Yàlla seetaan nañu rey ay yonent am déet? Ndax Yàlla da koy sëwe? Amul problème. Moom daal mi ngi ci dëgg, mi ngi sax ci dëgg bi, jeex na. Loolu moo tax ba sunu borom mi ngi ñuy won gannaaw Ibrahima ay nit ñoo xam ne seetaan nañu taal leen ca Yàlla tax, muy asxaabul uxduud. Lu waral loolu mooy faalu lima yurid. Loolu kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Borom bi nee na bëggoon nañ toroxal Ibrahima, waaye ñun ñu def leen ñoom ñooy ña nga xam ne ñooy ña perte. Ibrahima sawara bi lakkul ci moom lu dul buum yiñ ko yeewe woon. Sawara bi lakkul ci moom lu dul buum yiñ ko yeewe woon. Gaa yi biñ demee ba safara bi wàcc ba wàcc ba wàcc, ñu gis ko mu taxaw di julli, ñu xam ne kii moom kenn mënatul ci moom dara. Gis ngeen, jeex na, kenn mënatul ci moom dara. Loolee kon sunu borom nag ne ca laa ko musale moog Luut. Luut doomu magam la woon. Ca laa ko musale moog Luut, ca Luut rekk ko gëm ci xeetam. Amana lahu Luut. Yàlla musal ko, jële ko Iraq, yóbbu ko fi ñuy tuddee Sham, nga xam ne moo ëmboon Syrie, Jordanie, Palestine, yooyu yëpp lañu daan tuddee Sham. Foofu la ko sunu borom Yàlla yóbbu mu gàddaay fa. Mooy ki jëkk a gàddaay fi sabilillah di Ibrahima alayhi salaam. Gis nañ ni ci yoon bi la dajeek Saarata, ndaw su taaru ku Yàlla mayoon xel mu rëy. Mu ne ko: man li nga gëm laa gëm, xërëm yi duñu tus, Yàlla lay jaamu, bokkaale ma ko dara. Gis nañ ni ca la ko jëlee comme soxna, ñu ànd gàddaay ñoom ñett, jóge Iraq dem Sham. Sunu borom Yàlla may ko ci Saarata boobu Isxaaq, doonte ne Yàlla jëkkoon na ko may Haajara, boo xam ci Haajara doom ji ñuy wax Ismail. Te Saarata moo nekkoon sabab bi, ndax moom moomoon Haajara may ko Ibrahim. Waaye bokk na comme Yàlla dafa wone ne Ibrahima bàyyi na xeetam ci Yàlla tax, mu indi benn chaîne may ko doom joo xam ne day nekk yonent ci kanamam, mu am sët boo xam ne day nekk yonent ci kanamam. Loolee gën a seral xolam, doonte ne xam ngeen Yaquba moo jur Yuusufa, waaye Ibrahima fekkewul Yuusuf, waaye fekk na Ishaq, fekk na Yaqub. Mu ne li lépp maa ko def dolli ko ko ca borom bi, mu ne ñoom ñépp def naa leen ñuy ñu baax, saalihiin. As-saalih mooy kan? Mooy ki nga xam ne matal na aqi boroomam, matal na aqi moroomam. Kooku mooy saalih. La ko Yàlla santan def na ko. Li mu siq ak jaamu Yàlla yi, ca soxna yaag doom yaag dëkkandoo yaag liggéey ñoomi liggéey ak ila axiri, ñoom ñëpp jox na leen aq ya Yàlla dogal ñu jox leen ko. Ñooñu mooy min as-saalihiin. Yàlla na Yàlla boole ñu ci ñoom.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات، وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم. ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Sunu Boroom jalla wa ala mu ne: wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina.
Nii de lañ leen defee ay njiit yoo xam ne ñi ngi jubale ci suñuy mbir. Wa awhaynaa ilayhim fi'la alxayraat, daa di wax yu xamal leen jëme ci ñoom ci ñuy def jëf yu yiw ya. Wa iqaama salaati wa itaa zaka, ñuy taxawal julli tey joxe azaka. Wa kaanu lana aabidin, ca ñoom day nekkoon na ñeel ñu di aju ñu ñuy jaamu. Wa luutan aataynaahu xukman wa ilma, luutit joxoon nañ ko atte may ko xam-xam. Wa najjaynaahu min alqaryati allati kaanat taamalu alxabaa'is, musal ko te dëkk ba nga xam ne dañu nekkoon di jëf jëf yu ñaaw ya, muy ngóor jigéen. Innahum kaanu qawma sawin fasiqin, ñoom day nekkoon nañ xeet bu bon boo xam ne bu génn topp la. Wa adxalnaahu fi rahmatina, ñu dugal ko ci suñu yërmande. Innahu min alsalihin, moom day ca gaa yu baax yi la bokk. Wa nuuxan iz naada min qablu, bokk na ci nuuhit ba muy woote lu jiitu Ibrahim. Fastajabna lahu, ñu daal di koy wuyu. Fa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim, ñu musal ko mook njabootam ga ca tiisu màgg wa. Wa nasarnaahu min alqawmi allazina kazzabu bi ayatina, ñu dimbali ko ci kaw xeet ba nga xam ne dañuy weddi woon suñuy aaya. Innahum kaanu qawma saw, ñoom day nekkoon nañ xeet bu bon. Fa agraqnaahum ajmain, ñu labal leen mboole seen. Mi ngi noonu mbokkoo, sunu boroom mi ngi tagg Ibrahim ak ay sëtam, mu ne defoon na leen ñu baax, defoon leen ay njiit yoo xam ne dañ doon jubale bi amrina ci suñuy mbir. Mooy la Yàlla wàcce ci ñoom, jàngoon nañ ko di ko jàngal seen xeet. Ca ngalawaay nañu xam ne mbokk diine ji Yàllaa ko moom. Kenn amul droit créer ci dara, kenn amul droit wàññi ci dara. Déggoon nañ at yële paase ñuy wax l'islam de France, te it bëgg nañ l'islam du Sénégal, l'islamu Mauritanie, l'islamu Gabon. Mbokk, l'islam benn l'islam la. Sunu boroom benn yonent la ñu yónni muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn téere la wàcc ci ñun, benn kaaba mooy suñu jubluwaay. Amul l'islam lu dul l'islam ba Abubakar ak Omar doon jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Loolee lu wuuteeg loolu dañ koo yokk wala ñu njar ko wala ñu wàññi ko. Nga la wayu julit bul jéema di dugg ci piège yooyu. Heure booy julli yaa ngi ñaan Yàlla ihdina sirata al mustaqim sirata allazina an'amta alayhim, teg ñu ci yoon bu jub ba yoonu gaa yi nga xéewal ci ñoom. As siraat boobu benn la, du ñaar du ñett. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Looloo tax yahduuna bi amrina. Mbokk, nañu xam ne benn yoon la nit ñi war a woote. Lu la waay di digal dafa la war a wax nii la ko yonent bi alayhi salaam santaane, nii la ko ay sahaabam doon defee. Amma leneen loo xam ne dañ na la dafa yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee ay siècle après am na ku ko Yàlla baaxee wala yonent bi ñëwaat na joxe nangam ak nangam, nga la waay bul gëm loolu abadan. Sunu borom Yàlla mataloon na diine ji keroog ba yonent bi alayhi salaam di dund ci al yawma akmaltu lakum diinakum. Loolu mooy amrullah, ndigalu Yàlla yi mi ngi noonu, yahduuna bi amrina. Gannaaw ba sunu borom subhanahu wa taala mu ne ñun day wax yi woon nañ jëme ci ñoom fi alal xayraat. Alxayraat mooy lépp lu Yàlla santaane muy jëm ci moom ci julli ya ak koor ya, wala mu jëm ci jaami Yàlla yi ci zakaat yi ak yu deme noonu. Looloo tax mu tànn ci yi ci gën a màgg muy assalaa ak zaka. Assalaa mooy aq bi gën a màgg bi ñuy defal suñu borom. Ak zaka mooy aq bu màgg bu ñuy defal jaamu Yàlla yi. Mi ngi noonu, te muy jël suñu alal di ko jox jaamu Yàlla yi. Borom bi subhanahu wa taala it ne ñoom day kaanu lana abidin, mooy suñuy jaam lañu woon. Mbokk xale yi tey xamuñu luy jaam, waaye boo xamoon jaam mooy ñi nga xam ne dañ daan déggal seen sang. Sang bi moo leen moom, su ko neexee yóbbu ca marché ba jaay la, su ko neexee duma la, su ko neexee def la lu nekk. Amma jaami Yàlla yi ñoom ñooy ñi nga xam ne Yàlla moo leen moom, moom seen njaboot, moom seen lépp. Su ko defee lu Yàlla dogal ci ñoom dañ koy nangu, lu leen Yàlla sant ñu def, lu leen Yàlla tere ñu bàyyi. Ñooñu mooy ña nga xam ne kaanu lahu lana abidin.
Loolu it moom ngay jéem a tàggat sa bopp ba 17 fois lum néew néew ci journée bi nga ne Yàlla iyyaka na'budu, Yàlla ñun yow rek la ñuy jaamu. Kaanu lana abidin. Borom bi subhanahu wa taala bàyyi njabootuk Ibrahima boobu ñëw ci doomu frère bi di Luut alayhi salaam. Mu ne moon na Luut it day mayoon nañ ko attey, may ko xam-xam. Te xam ngeen Luut bi mu àndeek Ibrahima gàddaay, sunu borom Yàlla da ko wahyu, def ko yonent, yónni ko ci dëkk ñu wax Saddum ak Ghamour, yooyu yëpp mi ngi nekkoon ci biir Sham. Sunu borom subhanahu wa taala dogal xeet ba di bokkaale ak seen borom, te moo nekkoon mission principale ba taxoon Luut jóg comme yonent yëpp. Waaye ñu sos loo xam ne ñoo ko jëkk a sos ci àdduna bi, muy ngóor jigéen gi nga xam ne tey Occident bi jàpp ne àdduna bi kat léegi benn kër la, ca ñoom ñooy borom kër gi. Ngóor jigéen googu dañ koo war a saxal fu nekk. Amul bépp dëkk boo xam ne yaa ngi leen di bundu xataal lu dul pare nañu ngir créer la ay xat-xat. Ñi ngi koy tuddee la nga xam ne nii droit minorité sexuelle. Gis ngeen président Amérique bi coono bi mu ci am. Angola ma demoon sax di ko tere seen dëkk, ay pression yu nañu teg ko ci moom. Bañ ñëwee fii suñ dëkk, dégg ngeen la nga xam ne moom la fi wax, di góor jigéen gu bon googu nga xam ne internet bi tey mi ngi koy tasaare suñu doom yi ak yeneen yu baree baree bari. Donte ne lu ëpp 50 fois heure bu ñu koy tafsir ba yegg si ci li ñuy wax suñu ndaw ñi, duñ leen wax mukk bu leen nekk góor jigéen. Waaye xam leen ne ñun Yàlla def na ci ñun, ñun africain noir, Yàlla dañoo bañ loo góor jigéen. Même sunu maam yi xamul benn diine, Yàlla ñu ko bañ loo. Demal biir Casamance, demal biir fu la neex Siin, fekk fa ñoo xam ne duñu chrétien, duñu musulman, waaye koo ci joxoon 1 million góor na ko kaay nekk góor jigéen, dana xeex ak yow wala mu rey la. Lu tax loolu du sunu aada, xamuñu ko. Tubaab bi nag moo ñu ko bëgg a toléré loo. Fitna bi gën a màgg mooy nga toléré ko, nga nekk ko moom dama ko jëlale, mais toléré ko rek abadan. Bul toléré abadan góor jigéen, abadan. Mas naa jóge fii ci bori terrain basket bi, dajanteeg benn ñaari jeune, am benn mu taxal mu ñu rek mu dóor, ma ñëw na ah waay sa waay lii lan la, mu ne ma waay kii nee na ma xanaa mu la jeg ma nan nañ dem, mu jox ma xaalis pour ma tëdd ak moom, ma ne ko na dee, waa ji ne bëxët daw, xale yi dàq ko, xam ma fuñ mujj ak moom. Waaye ala kulli xaal mbokk mi ngi noonu, ñu ngi sant Yàlla ba Yàlla bañ loo ñu ko. Amma xeet bi nag ñoom gisoon nañu sunu borom mu ne dañ doon def lu ñaaw, xabaais. Ndax gaa yi am na lu gën a ñaaw góor jigéen? Dara gënu koo ñaaw. Sunu borom mu ne xeet bu bon lañu woon, ay faasiq lañu woon. Xoolal terme yi Yàlla utilisé, taamalul xabaais, xawma su faasiqin. Borom boobu subhanahu wa taala ne amma Luut moom dugal nañ ko ci sunu yërmande, ndax moom dafa bokkoon ca gaa yu baax ya. Sunu borom bàyyi ko, dellu ci sunu maam ñun ñëpp. Mbokk ñun Ibrahima du sunu maam, mooy maamu arab yi ak juif yi. Amma ñun ñépp ñuy dund ci kaw planète Terre, Nuh alayhi salaam sunu maam la. Borom bi ne wa ja'alna zurriyatahu humul baqin. Amul kuy dund ci kaw suuf tey lu dul Aadama sa maam la, amul kuy dund ci kaw suuf lu dul Nuux sa maam la. Moo tax mu ne Nuux day ba muy woote avant Ibrahim, kan la woo? Ndax Nuux dafa woo maamam Aadama alayhi salaam? Ndax Nuux bam jaaxlee daa woo Jibril alayhi salaam? Waaye fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir. Boroomam la woo, sunu borom ne ñu daal di koy wuyu, musal ko mook njabootam ca tiis wu màgg wa Yàlla indi woon. Te mooy jox ordre asamaan muy xëpp ndox, jox ordre suuf muy ball ndox. Borom boobu subhanahu wa taala ne ñu dimbali ko ca xeet ba nga xam dañu weddi woon suñuy aaya, ñooñu nekkoon xeet bu bon, mu labal leen mboole seen, daal di musal Nuux ak njabootam. Mi ngi noonu.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم. وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Sunu Boroom jalla wa ala mu ne, wa Daawuda wa Suleymaan, tuddal Daawuda ak Suleymaan, iz yaxkumaani fil xars, ba ñuy atte ca tool ba, iz nafashat fiihi ganamul qawm, bam demee daa di koy ruur, loolu ma kaw gee koy xam, mooy lekk fa ca guddi, lekk tool ba ca guddi, la nga xam ne mooy jurug ay nit. Wa kunna li xukmihim shahidin, ñun day nekkoon nañ ci seen atte ba di aji seede ko. Fa fahamnaaha Suleymaan, ñu dégguloo atte ba Suleymaan. Wa kullan aatayna xukman wa ilma, doonte ne képp ci ñoom ñaar mayoon nañ ko atte, mayoon ko xam-xam. Wa saxarna maa Daawuda aljibal, nii la ñu tàggatee woon ñeel Daawuda montagne ya, yusabbihna wa tayr, montagne ya ànd ak moom di sabbal, picc yi ànd ak moom di sabbal, ñu tàggat leen. Wa kunna faa'ilin, ñun Yàlla ñoo defoon loolu. Wa allamnaahu san'ata labuusin lakum, ñu daal di koy jàngalit nu muy liggéeyee ay yére ñeel leen, li tuxsinakum min ba'sikum, ngir loolu daal di leen di aar ca seen ay bopp. Fa hal antum shakiruun, ndax yéen du ngeen nekk aji sant. Wa li Suleymaan riixa, moo ne Suleymaan yi tàggatooloon nañ ñeel ko ngelaw la, aasifatan, muy ngelaw lu tar num doon uppee, tajri bi amrihi, ma nga doon daw ci ndigalam, ila al ardi allati barakna fiha, jëm ca suuf sa nga xam ne barkeelal nañ ca biir suuf soose. Wa kunna bi kulli shay'in alimin, te ñun day nekkoon nañ ci bépp mbir di aji ku koy xam. Mi ngi noonu mbokk sunu boroom, gannaaw bam ñu waxee histoire yonent yu mag yi, jàng nañu léegi Ibrahim, jàng Luut, jàng Nuux, muy indil ñu histoire benn yonent bu mag muy Daawuda alayhi salaam. Bi yonent bi alayhi salaam doon wax ne mooy ci dàqoon a jaamu Yàlla ci kaw suuf, muy Daawuda alayhi salaam. Moo tax mu ne koor gi gën mooy nam ko doon defe, naafili bi gën mooy nam ko doon defe, daawul lekk lu dul lu mu liggéey, te daawul jihaad ba daw. Mu Yàlla may ko doom di ñuy wax Suleymaan. Sunu boroom nattu leen am nattu. Nattu la ba mooy lan? Mooy mayoon na leen nguur, defoon leen ñuy atte seen xeet. Léegi am benn ay dëkkandoo ñoo xam ne dañoo bàyyi ba guddi, ñu bàyyi seenug jur, ñu dem ci seen toolu dëkkandoo, lekk tool bi yépp. Loolu bañ xëyee, ñu daldi ñoom it dem porter plainte ci Daawuda alayhi salaam, ne ko ñun kat suñ dëkkandoo yi dañoo bàyyi seen jur guddi, ñu ñëw lekk suñu tool. Daawuda alayhi salaam ne, ha, loolu lañ def? Ñu ne waaw. Mu ne kon jël leen jur gi ngeen yóbbu. Gaa yi génn ak seen jaaxleeg seen tiis, daa di ne, Suleymaan dajeek ñoom ne leen waaw, lu xew? Ñu ne ko ah, sa baay de lii la atte suñ diggante. Mu ne leen kaay leen. Ñu ñëwaat ci baayam, mu ne baay, man day su ma doon atte du ma atte ni nga atte. Baay bi ne ko ah, bu doon yow nooy atte?
Mu ne ko bu doon mën a dama naan ay yéen borom tool bi ñu lekk seen tool, jël leen jur gi yóbbu seen kër, ngeen di ratt ci meew mi di jëfandikoo leen bi. Ay yéen borom jur gi, dem leen tool bi ngeen jiyaat ko di ko bay bam toll ni mu tolloon bi ko seen jur gi di lekk. Su boobaa borom jur gi dem dellu jëlaat seen jur, borom tool yi jëlaat seen tool. Baay bi ne ko looluy dëgg de, gis ngeen mu ngi noonu, daal di koy atte atte boobu. Waaye li sunu borom Yàlla subhanahu wa taala wax mu ne xamal nañu Suleymaan naka lay atte, doonte ne ñoom ñépp ay juge lañu woon. Loolu it mi wane ne mbokk nit ki mën na am xam-xam atte ca Yàlla tax, waaye mu juum. Su ko defee képp koo xam ne da nga yóbbu say tappale tribunal bu mu mën a doon, bañ atteel la ba jox la, ngal la waaye xamal ne yeyul ci yow. Yonent bi alayhi salaam daana wax ne yéen a ngi ñëw di atte woo ci man, man nam kenn ci yéen gën a saf làmmiñ ba ma jël dëgg moroomam jox ko ko, su ko neexee na ko jël wala mu bàyyi ko ci xam ne daggatu sawara laa ko jox. Loolee kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Ca itamit jàppul ni doomu aadama bi comme condamné rek ñu ne il est condamnable, déedéet. Doomu aadama mën na atte juum, fekk sax ne moom mi atte xam na, waaye nag njuumte mooy am. Comme li nga xam ne magistrat yi dañ koy wax mooy nous disons la loi mais nous ne rendons pas la justice. Dañuy wax rek lii la loi bi wax, waaye du ñun ñooy atte. Moo tax it sunu borom Yàlla wax ñu lu yomb, nee na lu ngeen atte fii dinaa ko attewaat, am déet. Alaysa allahu bi ahkamil hakamin, mi ngi noonu. Képp lu ñu atte fii ëllëg ki si biir sunu borom Yàlla dana ko atte. Ut leen cour d'appel, cour de cassation, cour bu mu mën a doon, xam ne dernier cour ba mooy kanamu borom bi jalla wa ala. Mi ngi noonu, dernier cour mooy kanamu borom bi jalla wa ala. Loolu moom ñu war a ci bàyyi xel bu baax. Borom boobu nag subhanahu wa taala gannaaw ba mu waxee seen atte boobu, nee na Daawud de day tàggatooloon na ko montagne yi, tàggatal ko picc yi, te Yàlla mayoon na ko baat boo xam ne mayu ko kenn ci ay jaamam. Ki gënoon a neex baat ci sahaaba yi mooy Abu Musa al Ash'ari radiyallahu anhu. Yonent bi alayhi salaam nee na Yàlla da ko mayoon benn baat ci baatu Daawuda alayhi salaam. Te Daawuda amoon nañu yenn riwaay di wax lu jege 70 baat yoo xam ne bu yëkkati bii ba gaa yi daanu mu bàyyi yëkkati beneen. Mi ngi noonu, comme léeg-léeg ay baasit dana koy def ak yu dema noonu. Ala kulli xaal, sunu borom may ko su toogee di jàng Tawraat, montagne yi di ko amplifier mu dem ay kilomètres ba Yàlla, loolu sunu maam bi dañ ko gëmoon rek, ñun ñu dem ba mujj Yàlla may ñu amplificateur, am déet. Mooy tey jii nit ki mën na nekk ba à des kilomètres, tey doomu aadama mën ko yóbbul son mu yegg ci moom, ak amplificateur yi am léegi ak haut-parleur yi am léegi. Loolee la ko Yàlla subhanahu wa taala defaloon. Picc yi tamit dañ doon ñëw di ànd ak moom di sabbal, di répéter li muy wax ci la ko Yàlla subhanahu wa taala defaloon. Amma gannaaw loolu it sunu borom Yàlla mayoon na Daawuda alayhi salaam muy jël weñ di ci defar ay mbubb yuy fegal nit ñi seen ay, li ñu tuddee ay gilet, wala fi lañ ko tuddee mbubb koŋ. Mooy ki jëkk a defar gilet boo xam ne da nga koy sol booy guerre ba ku la caw jaasi wala ku la caw xeej du dugg, ku mel noonu Daawuda ko jëkk a defar. Ah, mooy armure, waaw, naam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy dem Uhud ñaar la ci boole, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon Yàlla moo ko ko defal, muy premier tëgg ci kaw suuf mooy Daawuda alayhi salatu wasalaam. Borom xam-xam yi am nañu ixtilaaf ci ne ca la Yàlla wax ne wa allanna lahul xadiid, ñenn ñi jàpp ne Yàlla da ko ko yombalal ba da ko doon wëlbati sans safara di ko defar nu mu ko neexe, donte ne la nga xam ne moom la yeneen borom xam-xam yi wax mooy déedéet, ni ko tëgg yi defee noonu la ko Yàlla jàngal, muy ko ko jëkk a xam, jëkk koo initié. Loolu tax suñu borom mu ne fa hal antum shakirun, ay xéewal googu mu defoon ci Daawuda mi ngi ko bàyyi ci xeet bi, nit ñi ba suñu jamonoy tey di defar ay mbubb koŋ. Loolee kon ñu sant Yàlla ci loolu. Suñu borom bàyyi ko ñëw ci doom ji. Amma doom ji tey bind bi ñuy jàng ci moom, sunu borom mu ne maa ko tàggataloon ngelaw. Ca mbokk ngelaw boobu Suleymaan alayhi salaam amoon na benn tappi boo xam ne buñ ko masaan lal da ciy toog moom ak nit ñépp.
Picc yi ñëw tàgg ko, ngelaw bi ñëw yëkkati tapis bi. Sun borom mi ngi ñuy wax naan ghuduwuha shahrun wa rawahuha shahr. Liñ daan daw jamono jooju 600 kilomètres la nit ñi xamoon ci liñ daan dox par weer. Ngelawu Suleymaan bi benn suba la koy def. Ay daw ak 600 kilomètres ñëw muy 1200 kilomètres par jour. Suleymaan amoon na kattan googu, loolu tax moo mën nguur goo xam ne kenn amu ko gannaaw, nguur gu yaatu. Allahuma sunu borom Yàlla la mu waxoon ca xéewalu Daawud ak fa hal antum shakirun, ñun Yàlla may nañu xéewal gu gën a complet téeméer yoon xéewalu Suleymaan gi am déet. Bokk tey xoolal avion yi ñu Yàlla may, da ngay ñëw jaaxaan sa chaise bu nooy, ñu lay servir say lekk, mi ngi noonu nga ànd ak sa dal. Lee bu daan def une journée 600 kilomètres, avion de ligne yu normal yi rek day def plus de 900 kilomètres par heure am déet. Waxuma nag supersonique yaag yi demee noonu. Kon loolu tamit lan moñ ca war, fa hal antum shakirun. Mbokk nit ñëw dañu war a sant Yàlla, dañu xam ne xéewal yi ñuy jëfandikoo Muhammad alayhi salaam def ko, Ibrahima def ko. Waxuma nag li nit yi doomu aadama yi jàpp booy déglu rajo yi ak télévision yi, jàpp nañ mboolem xéewal yi nekk ci ñun mi nga jóge ci sëñ diw. Erreur mun ta passé loolu mbokk jullit. Su ko defee sunu boroom moo ñu jàngal heure bu ñu waree sunu waruwaay ñu ne alhamdulillahi lazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Ñu ngi sant Yàlla mi ñu tàggatal lii, oto la, train la, bateau la, avion la. Moom mi tàggataloon Suleymaan ngelaw la, moom it moo ñu tàggatal lii. Ci xam ngeen avion lu ëpp ci mbiram ngelaw la, fu ngelaw amul avion du fa naaw, mi ngi noonu toujours ci wetu géej lañ ko def ila axiri. Almuhim mooy xéewalug borom la goo xamee ne nii sunu borom Yàlla mi ngi ñu koy tuddal. Loolu itamit ngiree ñu xam ne Yàlla kese mooy borom xéewal, kon Yàlla kese jare sant, Yàlla kese moo jara jaamu. Yàlla nañu Yàlla mottalil ay xéewalam àdduna ak alaxira, boole ñu ci ñi koy sant ci duñ ko bokkaale ak kenn. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.